Ali. Raaytu, gis naa, rabbi, sama borom, baynal xal bi. Lan moo tax? Parce que yonent Yàlla Muhammad moo ko julli ci loolu. Sëriñ la ci Seydina Ali. Buntu nu boobu bi mu tëjee, buntu nu boobu bi mu tëjee, muy yonent Yàlla Muhammad, xaatimi nabiyyiina imaamul mursaliin, fa la tëj. Buntu dafa am beneen buntu bu jigéen, muy buntu ulamaa yi. Ulamaa yooyu nag tàmbalee na ci Seydina Ali ba wàcc ci jamono jii ñu toll nii, muy jamono Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara. Kon képp ku jóg aju ji ci nit ngir sàkku ji ci moom, dafa fekk mu am xam-xam boo amut. Sëriñ Tuubaa wax na: fa kullu man lam yata'addab zamanan ala yaday cheikhin fa yalxa mihaanan, li anna alima cheikh al mursida fa seyxuhu seydaanu ay xalala. Sëriñ Tuubaa kenn gënu koo gëm sariya. Bu doon Alxuraan andiwul loolu, du ko digle. Mu ne fa kullu man, képp koo xam ne lam yata'addab, yarut, zamanan, ci benn jamono, ala yaday cheikhin, ci ñaari loxo sëriñ, mu ne fa yalxaa, dina dajeeg mihaanan, ay coono. Sëriñ Tuubaa, kan moo ko gën a taxaw ci sariya? Kan moo ko gën a jàng Alxuraan? Moom mu tegtal sëriñ. Kon képp ku wax loolu it, wax nga sa wax, waaye nag ñun Alxuraan la ñuy déglu, Alxuraan la ñuy topp. Da ngay déglu.
Akasa. Kon Cheikh Bachir, suñ la déggee ci pàcc boobu, yow da nga dëggal ni ab sëriñ lu mat a topp la, waaye nit ñi ñu ngi am sëriñ. Kon sëriñ boobu, ndax dafa am ay melo yu ñuy fekk ci moom ba tax ñu war a sukk jébbalu ci moom, ndax baatu aslamtu nafsi boobu ñuy wax, yow ban gis-gis nga am ci sëriñ boobu? Ndaxte li nga wax ni ñëpp a ngi jébbalu, ñëpp koo laaj mu ne la am naa sëriñ ci ñu bëri. Te li nga waxee ci biir sëriñ dafay tegtal ne am na kon melo sëriñ bu ñu war a topp.
Abasa yakun, amul sikk, ndax li ko waral moo di du ñëpp dañuy oote woo ni sëriñ lañ, ba tax boo leen toppee bokk nga ci ñi nga xamante ni Yàlla tegtaloo na la ulul amri minkum, nga dem ci ñoom. Ndax sëriñ bi tax ñu naan sëriñ mooy ki nga xam ni bàyyeekoo na ci xadara naas, mu ci yaramu doomu aadama, waaye nag dugg ci xadara bi nga xamante ni xadaratul ilaahiya la. Muy lan? Mooy ki nga xam ni naan na ci géeju sariyaatu, xam na ko, waaye yemul foofu, dafa dem naan ci géeju aqiqatu. Aqiqatu nag moom mooy jàngale li ngay laaj nii. Kon sëriñ bi nga xamante ne ni moom moo tax ñu naan sëriñ, mooy ki nga xam ni xam na Yàlla di ko xamle, mooy ki nga xam ni àgg na ci Yàlla ba mën caa àggale jaam. Ndax lan? Dafa am loo xamante ni ci jamono du loolu la ñuy àtte woon ne diw sëriñ la. Lan moo tax? Ndax dañuy sëriñ du mat mukk, du mat mukk ndere àggut fi nga xamante ne nii foofu la borom bi nekk. Ndax Sëriñ Tuubaa bi ñëwee ci jamono di ko tegtal, dafa ne képp koo xam ne gis nga ko ci jamono, oote woon na sa sëriñ. Képp koo xam ne gis nga ko ci jamono, oote woon na sëriñ. Waaye nag ku ci nekk wér na la yor. Mu ne nag fa kullu wirdin, seen wird yooyu, fa kullu wirdin, bépp wird, mu ne yuridu, dina yóbbu al murida, taalibe bi, li xadratillaahi, jëm ci pay borom bi, wala yaxiida, te du jeng. Kon sëriñ bi nga xamante ni nii moom moo ki jar a topp, mooy sëriñ bi nga xam ni wérdam képp ku ko jàpp mu yeggale la ci Yàlla. Mu ne sawaawun, moo xam yemoo la aw intama, wala mu askanoo li Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Kon képp koo xamante ni ñoñ la ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, wérdam boobu noonu bu ko joxee jàmm te àggale ko ci Yàlla, kooku noonu la mu woote ak la Cheikh Abdul Xaadir Jilaani woote woon du benn. Mu ne aw intama, wala mu askanoo li Ahmad Tijaani. Mu ne kon képp koo xamante ni am na wérd bi muy joxe mu bàyyeekoo ci Cheikh Ahmad Tidiane, te wérd boobu mënul yóbbu jaam ci Yàlla, kooku la mu oote Cheikh Ahmad Tidiane wootewul lool. Mu ne aw li si waaw maam leen aqtaabi, wala ñoom ñooñu ñëpp ci kilifa yi, is kulluhum aqrab ala sawaab. Mu ne ndax ñoom